Boss B.
Ëttu Rap Music. Ëttu Rap Music.
Riche Boy Gang ñoo rëbb seen mbaatito.
Comme 2002 da am nga juf ak Fatick.
Riche Boy Gang ñoo rëbb seen mbaatito.
Comme 2002 da am nga juf ak Fatick.
Jënde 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 Jënde
lañu dëkk man. wala wala boog. lañu dëkk man. wala wala boog. Xësal bi bel ak pik moo tax mënoo ko sikka. Ki ma jàppale si gas mooy ki ma sànni pikka. Ki ma yokkal fit nag mooy ki ma doon jéem a tiital. Benn petit rappeur tax leen peur ko may dictateur. Foo nga d'accord may rappeur bi man sa rappeur. Bi signé accord nga d'accord tegal ma sappo. Bi ngeen tàmbalee te ràmbalee si laa leen àmbalee. Yéen ñëpp noppi leen bu xës di tàmbalee di jàngale. Xam naa ne jàngul leen jongul leen te aji sar damp leen. Sax suñu lëngal leen kuy jéem a daaneel xës na jëm la neen. Dëgg ba mu dem muy tëdd si day mel ni mbaa mu dee. Ku ñàngal yàfa ñaaw kuy jéem a dëggante xës yaay mu jee.
E dégg daaj ba day rap wax ko sa pap mère. Li ma yoote ay teg xajul si conteneur. Kaay ma jox la ay pënd xar koor bu wow ni xel rapportu sàng ni lab noonu jàpp ni nga col ceeb. Kuti kuti yelli yelli taxu coole gati. Lu la ma jaay dinaa ko jënd même seen bokkoon prix. Taatu li li jor ma gën a fex sa bopp idi. Nelaw ngeen ba bilanti mujj yeewu sax di xembe li man dama rab gëmenti moo tax ma dox di bépp li xar gor ba dafa dee bi ci ni nga ñooy ki koy dekk li ko doon wax naa moo fi nekk ne ko ba nekku fi dëkk fi dégg daaj ba teew na ko fi seeni appétit.
Yeah, aki mel cooli boy ma aki moo gembi ko microphone ci kaw seen bi dum la may naada bandi bandi lu bi ngay jaay fii la fekk baax dopal ba dugg ci man ni nga bëgg a génn tëla yàggoo ci gembi tojoo fi bëgg ma def bur wi dëkk rab bi saaga ndey foog ni mooy gembi ni nga danga réer wuti jul ku la gindi king baa ngi nii li may teg doo ko dindi rapport bu simple ni nga booy du teg lu cool ñoo ma baat man te man de maa ngi cool toppa ma ma doon la kuuta ba ma soro naa la kill.
Cypher number one ko ñu ci cypher number two. May onte jàpp seen MC di leen si noggatu. Ku fàtte li la fal ñu folli daal di fal keneen. Sa xal bi mënuma lak moo tax may dox ak tànku neen. Booy dugg si man sol tubay génn def taatu neen. Boo ñemee dafet fetal ngeen bu foog nga bere tey. Jembe ko tàng saf na kaani tax ñu bari ay. Metti rayul góor ma yàgg dëkk moo tax damay fay. Rabee ma jay tàcc tax ma tàkk ku may fay. Ne ko jom mooy fay boo jobul tus ma job ba tàkk tekki di la fay.
Tenten jëlal sa parto xaar baar bi ñëw nga mandi. Ki doon laajte faali gisul ngoy ne ko piir baa ngi. Fi lépp mat samay mesure jël si kur nga jàngi. Doo ko peese booy teg filo waxu mag ñaa ngi. Ñoo lay manipuler may pa def lu sal fay makki. Sa MG 36 ma nekk jaay yor bopp idi. Def ma bandi def kat baa ngi cob makaani ay. Wax du baari tëj naa gaati nangul dama ay. Suqi sa soog sa xamis teeñi say yax feccali. Buuru kaaf dootu amati damm nañ laaf dëggate. Ñoo fi nekk yaa fi nekk gis loo ragal daw. Def ko ngëre risque ñëw na dawal fexe raw. Ëtt bi am na rap si si Wilson def jaar. Jërul listi xaar ñooy jouer sans dem bar. Philippe rap yëngal caax wata pam pam say kan clic clac dégg bëm ñoom ñëpp lañuy raafal.
Ëttu Rap Music.